Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su nekk ci waxtu wu nekk. Tey jii nag ñu ñëwaat ànd ak keneen, dalal koo xam ni fii ci biir kër gi ñu waxtaane lépp luy xeetu xam-xam, muy doomu daara du ko maîtriser li ñu fas yéene waxtaane, insha Allahu rabbi. Tey jii nag ñu dalal Serigne Mor Ba, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, ñu nuyu ko rek bàyyi ko mu nuyoog askan wi, ñu doog a ñëw ci waxtaan wi. Serigne Mor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bi Cheikh Souhaïbou bi, ñu ngi lay delloo nuyoo di wax wa kun mahisan lana min sarri si hasadin max sarri famin wa sarril ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihimu max jinnihim wa sawaati summi yallahu waltaqina sara nasara wal yahud wa sar iblisa wa kulli si juhud wal jinni wa dajaali wa sudaani fi sarxi wal maxrib wal bidaani wa sarra ma fil ardi turan wa sama min saahirin wa baatinin ibtadawa. Waaw kay, Cheikh Souhaïbou, ñu ngi leen fayu nuyoo.
Sëñ Mor Ba, Fawzeyni, lu waral Fawzeyni?
Waaw, bu dee Fawzeyni bi, maanaam xasiida ak Serigne Touba la gi nga xam ne moom la tuddee Matlabul Fawzeyni, mag ña di ko woowee làkk Touba. Moom nag dañ ñuy joxoon ndigal ñu ko daan jàng. Di ko jàng ba am ci cër nag ñu tuddee ñu ko. Loolu moo indi Fawzeyni gi.
Sëñ Mor, ñu fas yéene commencé nag ci li nga xam ne sénégalais yëpp dañ ko bëgg, muy wàllum seet. Koo gis rek bëgg na xam ay mbiram lan la. Seet yi nag mu bari lool ay façon. Ban la ci sëñ Mor di def?
Waaw, bu dee sëñ Mor li muy def mooy listixaar, mooy listixaar bi nga xam ne day firi tànnlu. Ndax nit listixaar nag dafa am ay façon, bari na nit ñu bari ñoo xam ne dinañ am loo xam ne dinañ leen lënt ci seen mbirum dund. Léegi bu ñëwee dañ leen koy xool, dañ leen koy xoolal. Li ñu leen koy xoolee nag maanaam lu ñuy fanaanoo lay doon. Am na seet beneen xeetu listixaar bu ñuy def boo xam ne ramlu lañ koy wax, boobu mii ne nañ ko ci yonent Yàlla Idrissa. Boobu noonu nit ñu bari tamit bu fekkee li nga soxla si daa jàmp wala tey lu mel ne masalan loo xam ne rendez-vous da nga ko am lu jëm ngoon wala yu demee noonu, nga bëgg ku la ko leeral la, boobu ci ramlu boobu ci la ñuy jëflanteeg yow. Waaye bu dul loolu nag, bu dee yàkkamtiwul dëgg-dëgg, listixaar gi moom moo gën a matale.
Aywa, mi ngi noonu. Mais ci wàllu seet bi ba léegi, sëñ Mor, ñu bëri dañuy faral di wax naan léegoo léeg di ñu seetal la ba pare, dinañ la gis waaye duñ la wan ay sarax. Mu mel ni sa seet dafay ànd ak ay sarax wala da ngay seetal nit ki rek bàyyi ko mu dem?
Waaw, sarax moom man bu ma la xoolalee daanaka sarax bu ci nekk dina ci génn, ndax sarax dafa am solo lool ci doomi aadama. Bari waa na nit ki sax mën nay ñëw di ñaanlu, ñu xoolal ko rek, maanaam génn loo ko sarax, far lam doon jàmmat, maanaam suñu borom saafaraal ko, nga xam ne duñ sax jëf jot a jëflanteeg moom ci ñaan ak yu demee noonu. Nga xam ne ñun moom képp koo xam ne jëflante nañu yow, bu fekkente ne sarax da cee war, incha Allah dañ la koy wan ba mu leer naññi. Sarax bi nag buñ la ko wanee moom yow yaa koy defal sa bopp.
Bala maa jàll ci jàngoro yi nag, mu am leen loo xam ne bëgg naa ñu commencé ko ndax actualité la ci réew mi. Muy accident yu bari, deret ju tuuru ju bari ji. Sénégal daanaka semaine bii bi ñu ko génnee léegi dégg nga fi ay rey yu bari. Loolu ndax dafa am ay sarax yoo xam ne sëñ Mor dafa baax ci dëkk bi pour nit ki ko def mën a mucc ci musiba yooyu, wala ak mbiru accident yooyu ak deret ju tuuru ju bari ji lan la?
Waaw, bu dee lenn li nag bari na si loo xam ne maanaam ay wàllu rab la. Bari na si yu bari yoo xam ne tamit nit ñi ñoo ñàkk kaaraange, maanaam jëmmi kaaraange seen jëmm. Nit ñi léegi bëgg nañ fés lool te amul kaaraange. Loolu it li koy waral bari na, liy gàttal fan yu bari loolu bari bokk na ci.
Sëñ Mor, ñu gis ndomba gu goo xam ne da nga koy yore di ko joxe. Ndomba gi ndomba lumu nan ko koy liggéey ak ndomba gi moom lan mooy sabab bi?
Waaw, bu dee ndomba gi day dox ci wàllu kaaraange, kaaraange gu wér. Daanaka nit ñu bari miine nañ ko sax, miine nañ ñu ko. Ndax ndomba gi moom damay faral di wax ne képp koo xamante ne amee nga ko, jëratul sax ngay wuti ji kaaraange feneen. Bu fekkente ne wàllu rab wala wàllu accident wala wàllu tey na masalan tey nit ki nga xam ne te doon liggéey, moo xam muy commerce wala muy bët ay frontière rek yu demee noonu, ndomba gi loolu ci bokkoon na ci njariñam. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy lijjanti mbirum kayit ak yu demee noonu mu tëleen. Ndomba gi boo ko takkee mën na laa jàppandal ci côté boobu. Bu fekkente ne tamit dangaa nekk ci bërëb di fa liggéey, bëgg am wala avancement, wala tey nga am ay noon yoo xamante ni tey teg nañ la bët ne la ba loo dugg rek ñu taxaw sa ginnaaw daan ne du fi am, du fi sottee, di la seetaan. Maanaam moom dem soob na Yàlla, boo amee suñ ndomba gi, bu soobee Yàlla di nga mucc ci pexe noonu yooyu yëpp. Sangat gi buñ la ko defaralee, lépp lu nekk sa yaram da koy dindi ba noppi ñu soog laa defaral ndomba gi.
Ndomba gi moom, sëñ Mor, ndomba ak lu mu ndomba gi moom maanaam xaatim rek la, ndomba gi dafa ànd ak ay xam-xam yu ñuul yeeg su nga fi ak reeni wala loo ko liggéey?
Waaw, ndomba gi nag lépp alxuraan la. Boo gisee maanaam ndomba gi dafa am 14 bootal lañ ko teg, mu jàpp maanaam turu Yàlla bi nal wahaabu, moom lañ ko kiyee ci 14 bootal yi. Leneen li ci des nag moom secret la, képp ku woote di nga xam li ci nekk. Waaye jëmmi ndomba gi moom, buñ ko defaree ba noppi dafa am 14 téere yoo xam ne moom lañ koy bootalee ci kaw.
Jëmmi ndomba googu nag maanaam moom mooy ndomba gi xam ne moom lañ koy defal, waaye am na beneen boo xam ne xëy na boo ci laajee dina si la tontu.
Incha Allah. Waaw, bala maa sax demaat ci beneen bi, bëgg naa nga leeral ma ci tuuti, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy wax ni ndomba gi da lay ubbi kese waaye du la aar, ñi naan da lay aar kese du la ubbi. Ndax ndomba gi dafa boole yu bëri ci biir wala ndomba gi moom mooy day aar rek?
Maanaam ndomba gi bu fekkente ne wàllu kaaraange mi ngi ci, bu fekkee ne wàllu ubbeeku mu ngi ci, bu dee bayre mi ngi ci, bu fekkee wàllu nit ki nga xam ne dafa am ay àndandoo muy ay rab mi ngi ci, bu dee wàllu accident mi ngi ci, bu fekkente ne tey nit ki nga xam ne ab commerçant la boo xam ne da doon bëtt ay frontière rek yu demee noonu, di dem maanaam yor bagage yoo xam ne masal dañ koy tere yu demee noonu, bu takkee ndomba gi dina ko ci aar. Tey bu fekkante ne tamit da ngaa nekk ci bërëb boo xamante ni surtout ñu moodu moodu yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew nekk fa, nekk ak nit ñoo xamante ni tey dañuy am bërëb yoo xam ne dañ fay liggéey wala yu demee noonu, am ñi ñu leen fay xeex ak yu demee noonu, ndem soob na Yàlla boo takkee ndomba gi, bu fekkente problème mu liggéey nga am di nga ko amee. Bu fekkente ne da ngaa nekk ci bërëb bi ñu lay xeex, ndem soob na Yàlla boo takkee ndomba gi incha allahu moom di nga fa am jàmm bu baax a baax.
Ba méttiwul rek.
Ndomba gi nag taxul mu kii moom, wax dëgg Yàlla, kenn ku si ne bu la xoolee rek dafa am lu muy laaj dal.
Nu mu def ak ndomb ak ñaaj jàll?
Waaw, bu dee ñaaj jàll gi boobu maanaam quatre bootal la am, quatre bootal yi.
Ak ñaari yu bokkul la.
Waaw, boobu ñaar yu bokkul la. Bu dee ndomb ak ñaaj jàll gi moom quatre bootal la, ñeenti xeble yépp, maanaam xéewal yi fi nekk boo ko am, boo takkee ndomb gi, maanaam nekk ci bërëb bi tey masalan nga nekkoon lu mel ne cité Damel bi tey, maanaam ñeenti xeble yépp seeni lor diñ ci mucc, tey it maanaam seeni xéewal diñ ci am. Te bu fekkente ne da nga fee nekkoon te surtout wàllu noonu tey buñ taxawoon tey mbir booy du dëgmal ñu ne tey du fi amee, insha allahu moom ñaaj jàll gi moom boo ko takkee buñ balancé woon nii mën ngaa ñaaj seen biir jàll.
Kon mi ngi noonu, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, mi ngi fii ci cité Damel. Ñu dugg ci loo xam ni góor ñu bëree bëri bëgg nañ ko, ndax jamono bi ni mu mel, muy wàllum noob. Góor ñu bëri bëgg nañ mucc ci loolu. Nan nga koy liggéeyee ak it ku ci bëgg a mucc nan lay def?
Waaw, bu dee loolu la ma dee wàllu noob moom dañ ciy liggéey bu yéeme yéeme, waaye nag noob nekkul ne ku jug rek dañ la koy defal.
Maanaam yow da ngay liggéeyal kuy noobaate wala da ngay dindi noob?
Maanaam jëmmi noob ci boppam moom dañ koy def, waaye nag nin koy defee nekkul ne ku jug ñu defal la ko. Tey masala am na nit ñoo xam ne dañuy bëgganteeg nit financé si seen xaalis bay bëgg a dee. Surtout la ndax loolu problème la. Am na si ñoo xam ne day waajur yoo xam ne dañuy gis ne kii bëgg na sa doom, du fa dugal xaalisam yu demee noonu, ñu bàyyi ba ci biir te am fasuñ yéene may ko ko. Léegi nag dañuy bàyyi noonu ba ci biir ñu dem a dem a dem ba nga xam ne liñ bëggoon ci moom lu ci bare am nañ ko, ba fas gi bëgg a taxaw ñu bëgg koo war wala yu demee noonu. Xeeti kaa yu mel noonu ñun lañ ciy liggéey. Wala nit ki nga xam ne tey dafa bëgganteeg nit, am ñoo xam ne ñoom ñaar ñu bëggante ba noppi, nga xam ne loolu moom li ciy farata ji moom am na, ndax ñaari nit buñ bëggantee rek sëy bi war naa mën a dagan, bu dul ñi nga xam ne dañoo araamante. Waaye bu xasee ba am nag, am yenn waajur yoo xam ne dañ ciy bañ ak yooyu, loolu tamit dañ ciy nopp. Waaye nopp gi moom ñun ñëpp xamee nañ ni ko, maanaam diirum 3 fan ci lañ koy liggéey. Bu fekkente ne nag nit ki dafa da nit ki ñu koy liggéeyal moom dañ lay appal ne la 7 jours, waaye diirum 3 fan yi moom ci lañ lay koy liggéeyal insha allah mu jàpp.
Kon dafay àgg ba ci ki nga xam ne soxnaam dafa wex, dafa ba tàngat, wala jëkkëram dafa tàngat, sëriñ bi da koy noob daal.
Ndax boo xoolee bu njëkk léegi maanaam takk benn rek yor ko lu jafe la ci àdduna. Bu njëkk da nga daan gis mag ñi dañ daan yor lu mat ñeenti soxna ci benn kër. Ñoom ñëpp doomi bàyyi yeeg yooyu yëpp nekkandoo ci biir kër gi, kër gi am jàmm. Loolu lépp ngay gis maanaam ci Alxuraan ji ci lañ ko daan def. Ñeneen ñi nga xam ne dañuy def ci geneen wàll ga it, ci wàllu sunguf ci lañ ko daan def, kër gi am jàmm, ñëpp juboo. Waaye léegi boo xoolee da ngay gis famille boo xam ne dañuy bokk ndey ak baay, duñ mën a am jàmm. Wala tey nit ki yoru soxnaam, soxna si du ko déggal, fu ko neex lay dem. Loolu lépp nag bu ñëwee insha allahu moom problème boobu dina jeex ci moom.
Dina jeex. Sëriñ Mor, réew mi léegi fàtte dafay yomb, ñi naan stress la, ñi naan lu mu doon. Ndax sëriñ Mor wàllum kiis da nga ciy yëngatu?
Waaw, wàllu kiis dañ ciy liggéey liggéey bu yéeme sax, waaye nag kiis gi ni ci defar du kiis gu ndaw daal. Kiis gi nee naa képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko, maanaam ba nga jox ko sa doom mu naan ko, lépp loo bañ mu koy xam ci àdduna, bu mu ko teg bët, bu ko tegee bët ndéem som na Yàlla dina ko xam. Bu doon loo koy nëbb ak lu man di doon, bu ci xasee bëtam ne toq, insha allahu da koy mokkal ni mu mokkalee turu ndeyam ak baayam.